Yomb na, mi ngi ci ñun, waaye ñoo bañ. Gisaguñu nag lu ko jar nag. Nit dëkk di dëkk ci ñu koy nax. 81 ba daga ni ku yore réew mi raam nga ñëw fii guddi, dem fanaan fu mel nii, feneen fu mel nii, wax fa wax ju neex, génn fàtte ko.
Naby Vision.
Ñii sëriñ si ay innocent lañu rek, ñoo leen ëpp xel de, gën leen a mën a lijjanti, ëpp leen xam-xam, ëpp leen it sañ-sañ. Mais kon daal nax yi nag suñuy bàyyi nangu woon ak suñuy maam, ne ñun dañ koy lànk, duñu ko nangu. Man Chérif Cheikh day bañ naa ko ma nax. Képp ku ñëw laaj ma ci sama wërsëg, ku ma xam ak ku ma xamul, dinaa la ko jox. Du ma la laaj noo tudd, du ma la laaj foo jógee, waaye ku ni ñaanal ma nee ma bank samay loxo. Dan ma cee nax ne ba ma yegg si fii. Ne loolu leer na. Yal na Yàlla defal leen jàmm yéen seen jëmm, yal na Yàlla defal yokkute, yal na Yàlla defal gindeeku ci barke borom guddi gii, ci barke mag ñu baax, ci mbaaxu nag suñu borom. Mais en tout cas daal gis naa ci seen kanam ne loo xam ni dalul dalu leen ca la arab ba waxoon. Ne wax ko te arab ba dama ni nit ne nit dana jóg dem ci soppeem akub tayeel, waaye ñàkk pexe, ndax daa am lu ko yóbbaale rek. Bu sañoon di fa teg tànkam, fekk mu def loola lam ko ëmbal ci yiw, bu ko xamoon bu dee dem ca moom sax du sol ay dàll, waaye dana feeñ ca kanam ga ak ca yaram wa ci tayeel ak ko gañee. Mais gisuma loolu ci seen kanam yéen de vraiment. Mais asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yàlla Yàlla def jàmm, defal ko seen kilifa, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Nee ku baax la, bu leen foog def maa jox xaalis de, man duma laaj nit xaalis de. Xam naa ci moom daal côté boo xam ne côté bu baax la. Yàlla da koo fal, yëkkati ko, teg ko ci kaw ñëpp, mu jël boppam teg ci suuf ñëpp, di déglu, di dégg. Mais loolu nag mooy nit.
Oh non, neexul bu neexul, mais Lat Ndiaye mi baax na de, ku baax la de. Man de sama xel mi ngi bëgg a dal ci moom nag. Laa ilaha illallah. Xool leen ko, mi ngi ci barab bi ñuy wecc koo xasida yi de, wecc ko na bañ defal ko ci mbuus de, mu làmb poos bi fay. Xoolaat bu baax ki koy vidéo.
Naby Vision.
Laa ilaha illallah. Ah, amoo ne moom daa mel ni daa bëgg xasida yi lool. Kii est-ce que du Idriss du xat fàkk kabla bu Bambey rek? Idriss Seck fii la ñëwoon di ñu jàngal ay xat fàkk kabla ak gars yi ni woo woo Idriss Seck ay waaja am murid la, mu ne daa fàq fam ne woon jébbalu, murid la nangam nangam, gëm ko sëñ bi. Mu ne fii ngal ngal rek, waaye gis ngeen ko lam doon wut de ba mu ko të am dana meng ni mente ko mi ngi dundam déet sax nag, mi ngi fi sax kay wallaay. Waaye Lat Njaay mi moom nag moom murid la woon ndekete, waaye mi ngi wan daa bëgg xasida yi de moom, mi ngi nii di wecc ko de. Waaw góor góor durusal bu baax rek moom nag ku yiw la, war na Yàlla waaw yiw na de. Man kii ne est-ce que du ma waaj a neex, waaye man Idriss Seck lii la ma defoon, xat fàkka woon na ma ba jël ma de. Ah waaye jënd xasida de moom ginnaaw danga ko vidéo di ko dugal ci net bi moom mën naa am leneen la. Moom nag dañ ko waroon def ministre bi yor wàllu diine daal, ministre chargé des affaires religieuses daal, mu ko defoon dana baax. Yiw na lool, koppati mi foog fekk moom lay sol léeg-léeg mu garam bu yiw na daal, wax dëgg Yàlla nag gaa yaa ngi koy tooñ nag nanga loolu ñu wax, waaye yiw na de, te daa mel ni daa tabe, daa tabe de. Ndax xam naa borom nel boobu moom tabe waa ji moo ko yóbbu ca ña yor parasol ba, parti bi ci parasol bi. Lat Njaay mi, Lat Njaay mooy xat fakk kabla bu Bambey. Kee da doon jàng bayit ya ngir xëcc gaa yi, kii daa dem ca fañ wecc ko xasi wecc ko, ñu vidéo ko mu tàbbal ci net bi, Waaw, gars yi, gis ngeen ko. Kon ne moom daa mel ni kii ab duruskat la moom. Ah, wante danaa durus waaye Lat Njaay, Lat Njaay kii maan la. Politique Sénégal neex na. Ministre beegi de day jënd xasida, day wecc ko xasida boobu. Ku yiw la de moom baax na. Gars yi, yeewu leen de, fàttaliku leen xat fakk kabla xat base fadla fa dur wala wa nafu jaay. Idriss Seck bu Thiès boobu, fàttaliku leen ko de. Kii nag mooy xat fakk kabla bu Bambey. Bayit yi kenn doon tari bayit yi kay ngay wecc koy bayit. Ci politique bi ci Yàlla, man de yeewu naa fi mu doon, kenn mënutuma nax ci affaire yi moom. Yeewu naa bu yàgg, yàgg na.
Ko ñi ko doon xeex, xoolul Sonko, am na ñoo xam ne ñii dee neen, ñii am neen feebar, ñii disparaître neen, te Sonko ba tey tëj neen ko jël, génnee ko, dara dalu ko. Il est toujours sain, il est toujours normal. Sonko, ku wax ci moom, génnee ay preuve, génnee ay preuve ci Sonko, di ko tuumal, di ko taqal, da ngay mujj am leneen lu ñu génne, gis ne da ngay fen wala li ngay wax du dëgg. En fait dafa doy waar quoi. Man ca bopp man maa ragal Sonko. Sonko dem na màggal Touba, ba mu demee sëñ bi naka la ko teralee, mais ah, lu doy waar, lu doy waar. En fait Sonko dafa am mayu Yàlla.
Naby Vision.
Eh Diop la XADV, ah, may nga ma XADV, coow di jib, amul problème. Sonko am na loo xam ne Yàlla daf ko ko may, déggoo ma de. En fait Sonko, booy wax ci moom, wax ci moom, wax ci moom ba am dan benn politique wala mu ñëw ci bureau, en fait moom buy dugg si ci bureau bi, dugg si, bu soloon short ak ay carax douche sax, wala mu sol caleçon kese ak sous-vêtement dugg si, day ànd ak leer. En fait munoo ko gis nit kooku. Gis nga Sonko, Sonko nit bu normal, nit bu normal laa wax, nit bu normal, nit boo xam ne ragal na Yàlla, nit boo xam ne tu es conscient, nit boo xam ne soxoroo cœur, munoo bañ Sonko. Non, munu man Sonko, c'est que en fait xawma ko ci li mu jaar di ci liggéey ak projet yu muy def ak lim fi ñu ko jot a teg yëpp ak ni mu doxalee. Man looloo tax ma bëgg Sonko. Man déggu leen ma de, mais les impôts, impôt, impôt, ki gën a néew laa wax, ki gën a tuuti.
Al Aminou Lo, Mouhamadou Al Aminou Lo, c'est un premier ministre protocolaire, c'est-à-dire il a un rôle de représentation et de cérémonie quoi. C'est-à-dire moom mel na ni ku ñu nommé, parce que moom moo ko njëkk a wax sax ne man fu ñu ma yemloo foofu laay yem, luñ ma defloo ma def, luñ ma bàyyiloo ma bàyyi. Donc il est dans un rôle de premier ministre classique des années 1960 ak années yooyu quoi. C'est-à-dire il n'est pas le premier ministre de son temps. Waaw, mel ni koo xam ne il n'est pas un contemporain de la réalité politique actuelle. C'est-à-dire, ngeen baal ma ci kàddu gi, tàbb nañ ko def ko premier ministre, nekkaayam ci réew mi ku ne gis na ko, daf fi nekk rek di maanaam jàllale ay décisions yu président bi jël, yaa ngi dégg, contre signer ay décret bu ñu daxee ay nit, limogé ay nit, ñu contre signer décret yi et cetera. Yaa ngi dégg yéen, comme gis nañ ko récemment bu ñuy saisir Conseil constitutionnel, ñu ne moom moo dugal xawma décret. Donc rôle yooyu la fi nekkee, di teral gan yi, yaa ngi dégg, waaw, di def quelques conseils avec le gouvernement, waa assurer le fonctionnement de l'administration. Yooyu rôle boobu la fi nekkee. C'est-à-dire il ne pèse pas lourd, il n'a pas ce pouvoir réel d'un premier ministre. Soo ko comparé par rapport ak l'ancien premier ministre Ousmane Sonko, c'est un premier ministre boo xam ne de son temps, c'est-à-dire un premier ministre qui avait du pouvoir, bien que du Bassirou Diomaye Faye moo ko jox pouvoir boobu, mais boo ko seetloo àdduna bee ko jox pouvoir boobu, parce que vu son parcours, jaar-jaaram moo ko teralee pouvoir boobu mu yore. Parce que nekk na premier ministre boo xam ne boo ko seetloo ci 2 ans yi mu def ci bopp réew mi, il a fait quelque chose comme 11 voyages officiels.
Voyage yu mu def dafa yëkkati diplomatie sénégalaise ba mu kawee. Boo gisee nuñ ko doon teralee ci réew yi nga xam ne dem na fa, dinaa leen benn benn un peu ci réew yi mu dem. Moom, buñ ko falee, comme nu ma leen ko waxee, Ousmane Sonko, c'est un panafricain. Dafa gëm l'Afrique d'abord avant tout autre continent. C'est-à-dire, pour moom, kenn du jógee feneen ñëw di ñu tabaxal suñu continent bi, di ñu tabaxal Afrique, di ñu tabaxal suñu réew yi. Ñun ñoo ko war a tabaxal suñu bopp. Afrocentriste la quelque part. C'est pas un terme péjoratif, bien sûr, c'est positif quelque part. Donc Ousmane Sonko, buñ ko tàbbee, Gambie gii la tàmbalee. Dem Gambie, signé fay accord yoo xam ne ci fànn bu ne: agriculture, pêche, hydrocarbures, yaa ngi dégg, ak numérique, l'économie numérique. Def na Gambie vraiment ay accords yu am solo. Mu quitté fa, gis ngeen bi mu demee Guinée ak Sierra Leone, foofu aussi mu signé fa ay accords yu am solo ci wàllu gaz, ci wàllu manganèse, ci wàllu minerai de fer, et cetera. Parce que li mu bëggoon ci accord yooyu mooy def Sénégal mu doon un hub industriel, nga xam ne maanaam dafay mel ni Sénégal fii la ñuy ñëw di transformer toutes les ressources naturelles yi nga xam ne moo ngi ci réew yooyu, Guinée ak Sierra Leone. Parce que ku ne xam na ni dëkk yooyu dëkk yu riche la, ils ont un sous-sol vraiment très riche. Donc Ousmane Sonko xam na ni industrie mooy indi lu ñuy wooyee liggéey, main d'œuvre. Parce que nag soo bëggee sa réew bu mu am chômage, il faut créer des emplois. Te xam na ni emploi mënut a am fii ak amuñu ay industrie, parce que industrie bu taxawee, da ngay gis lu ñu defar, entreprise yi këf ko. Entreprise yi aussi dañuy exporter di importer. Maanaam da ngay gis ne les produits naturels yi ñu fi daan jëlee di leen yóbbu à l'état brut, di leen exporter à l'état brut, da ngay gis ne fii lañ koy transformer au Sénégal, Guinée di ci gis boppam, Sierra Leone di ci gis boppam. Donc Ousmane Sonko, accord yu historique la fa signé. Yemul ci loolu. Bi mu fi quitté aussi, Maroc la dem. Gis ngeen ne Maroc, li mu fa signé ci accord, compté nañ ci 17 accords historiques. Accord yooyu nag, ci fànn bu ne la ko signé. Da ngay gis ne ci industrie, ci agriculture, ci tourisme, ci urbanisme, ba ci justice, ci domaine justice, yaa ngi dégg, ci domaine sécurité. Amoon na sax ñu yaakaar ni signature accord ci wàllu justice, Macky Sall moo taxoon, mais du loolu. Donc accord yu am solo la fa signé. Gis ngeen ne il s'est inspiré ci modèle maanaam phosphate, parce que ku ne xam na ni phosphate mooy dundal Maroc. Gis na ni Marocains yi, phosphate bi ay milliards la leen indil. Moo mu ne nag suñu phosphate, kenn dootu ko jox ay nasaraan ñu koy exploiter, ñun ñoo koy exploiter suñu bopp. Moo waral ICS bi contrat bi jeexee ak nasaraan yi, Ousmane Sonko ne kenn dootu ko jox ay nasaraan, ñun ñoo koy exploiter suñu bopp.
Naby
Donc gis nga ni 16 accords yu am solo la fa signé. Doog a jàll dem nag ci Asie ak Moyen-Orient, parce que nag ku ne gis na ni en Chine aussi, 16 accords historiques la fa signé en Chine, ci domaine logement, ci domaine transport, ci domaine industrie, ba ci formation, ba ci l'éducation, parce que 200 étudiants sénégalais waroon nañ leen yóbbu former leen en Chine. Donc gis ngeen accord yu am solo yu mu signé en Chine. Ba Chine bu mu fay jógee sax, Chine, Ousmane Sonko mu ngi fa jëlee 100 milliards de francs CFA yoo xam ne sous forme de prêt la ak don. Donc am na fa loo xam ne vraiment lu am solo ci accord, mais aussi ci don yi ñu may Sénégal. Te yooyu bu mu ñëwee yëpp déclaré na ko. Donc Ousmane, bi mu jógee Chine, gis ngeen ne dafa dem côté, waaw, côté Moyen-Orient toujours, dafa dem Turquie. Turquie foofu signé na fa ñeenti accord yoo xam ne accord yu am solo la, accord yu mag a mag a mag ci domaine yu bëri, ci domaine mine, ci domaine agriculture, ci domaine infrastructure, ba ci domaine défense. Da ngay gis ne seen camion militaire yooyu, tout ça, Yaa ngi dégg, ci domaine minerai de fer et tout lépp, signé na fa ay accords yu am solo yoo xam ne te gis ngeen teral bi nga xam ne Erdogan teral na ko Ousmane Sonko bi mu demee en Turquie. Mais Émirats arabes unis aussi, Ousmane def na fa ay accords yoo xam ne 10 accords yu historique la fa signé ci fànn bu ne: mine, industrie, agriculture, yaa ngi dégg, numérique, ci wàllu eau. Gis ngeen port de Ndayane, dañu réviser at le contrat. Yaa ngi dégg, signé na fa daal ay accords yu am solo yoo xam ne foofu la jóge nag tab bi dem Italie, en Europe. Gis ngeen ne Italie bi mu demee, Ousmane Sonko, c'est un apporteur d'opportunité. Bi mu demee Italie, hôtel yi fees, dëkk bi yëngu, italien ci seen bopp, homme d'affaires yi ñëpp daw di ko wut si. Lan la fa jëlee bi mu rencontré les Sénégalais de la diaspora? Ku ne gis na ni 450 milliards la fa levé indi ko. Donc Ousmane, mënees nañu wax ne Ousmane dafa jëmmal diplomatie sénégalaise durant les 2 ans yi mu nekk ci boppu gouvernement bi. Mais aussi Ousmane, lu ñuy wooyee intégration africaine ou intégration régionale, daf ko jëmmal, parce que gis ngeen ne faluñu ko rek, voilà, mu dem daw dem Europe di uti ay ndimbal, mais ci liggéey la ko teg au niveau de l'Afrique, tàmbalee ko ci Gambie, def Guinée yi, yaa ngi dégg, dem Sierra Leone. Donc dañuy wax ne rek ci wàllu ci accord yu mu signé ak protocole yu mu signé ci monde bi, da ngay gis ni lépp ci souveraineté la ko teg. Waaw, demul signé lu ay accord yoo xam ne ay accord léonin yoo xam ne baaxul ci Sénégal, mais saa su ne rek mu ngi juutal souveraineté, yaa ngi dégg, parce que nag contexte bi biñ ko falee, da ngay gis ni moom jubanti koom, plan jubanti koom bu mu indi.